Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aaqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'd, fa'lamu ayyuha al-ixwatu al-mu'minun anna Allaha subhanahu wa ta'ala faadala bayna maxluqaatihi, fa faddala ba'da al-bashari ala ba'd, wa faddala ba'da al-amaakini ala ba'd, wa faddala ba'da al-azminati ala ba'd, wa xassa al-ashhura al-huruma bi-dhikr, fa qaala subhanahu: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa as-samaawaati wal arda minha arba'atun hurum, dhalika ad-diinu al-qayyim, fala tadlimu fihinna anfusakum, ay fala tadlimu anfusakum fi hadhihi al-ashhuri al-muharrama, li'annaha aakadu wa ablagu fi al-ithmi min ghayriha. Wa min hadhihi al-ashhuri al-muharramati ayyuha al-ikhwa shahru dhil qa'dati hadha, wa summiya bi shahri dhil qa'dati kama yaqulu al-ulama li anna al-araba kanat taq'udu fihi 'an al-qitali wa yalzamu an-nasu fihi rihalahum isti'dadan lil-hajj. Wa qad tamayyaza shahru dhil qa'dati hadhihi bi ba'di khasa'is muhimma, minha annahu awwalu al-ashhuri al-hurum al-mutataliya, wa hiya dhul qa'dati wa dhul hijjati wa muharram wa rajab al-munfarid. Wa minha annahu min ashhuri al-hajj. Qaala Ibnu Umar radiyallahu anhuma: ashhuru al-hajji shawwalun wa dhul qa'dati wa ashru min dhil hijja. Wa minha anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lam ya'tamir illa fi hadha ash-shahr al-karim. Qalat Aishatu radiyallahu anha: ma i'tamara rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam illa fi dhil qa'da. Wa minha annahu qila huwa 30 yawman alladhi wa'ada Allahu fihi Musa alayhi salam fi tafsiri qawlihi ta'ala: wa wa'adna Musa 30 layla. Qaala Mujahid: dhul qa'da, wa atmamnaha bi ashrin, qaala ashru dhil hijja. Fa ala hadha yakunu al-maqsud bi 30 layla hiya layali shahri dhil qa'da. Ibadallah, innaha ayyamun azzamaha Allahu ta'ala, fala taghfulu fiha an luzumi ta'atihi wa mujanabati ma'siyatihi. Ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñaan sunu borom dolli ko jàmm, dolli ko mucc, dolli ko xeetam wépp. Mbokk yi, sunu borom bokk na ci ay sañ-sañam gënale ay mbindeefam. Loolu Yàlla wane na ne moo ko sañ te def na ko. Am na ci mbindeef yi nit ñi ñoo xam ne ñoo ko gënal ñenn ñi. Am na ci bërëb yi bërëb yoo xam ne moo leen gënal ñu gën yeneen bërëb yi. Am na ci jamono yi jamono yoo xam ne ñoo gën yeneen jamono yi. Loolu ci sañ-sañi sunu borom yim sañ di ko def la, te kenn du ko laaj lu tax. Bokk na ci loolu nag weer yi ñuy wax al ashhurul xurum, weer yi ñu wormaal. Yàlla jagleel leen ak tudd ci alquranul karim, wax ne limub weer yi fa sun boroom 12 weer lañ, moo ne ci téere bi Yàlla bindee asamaan ak suuf. Waaye am na ci ñeenti weer yoo xam ne Yàlla leen wormaal. Am na ci ñeenti weer yoo xam ne Yàlla leen wormaal, te leen loolu mooy diine ju jub ji. Wax ne bu leen tooñ seen bopp ci weer yooyu. Borom xam wax ne lu tax weer yooyu tooñ ci tere gi ci la gën a feddaliku, bàkkaaru ci lay gën a màggee, ci la bàkkaar di gën a rëye. Waaye lu baax lu ci waaye defit ci lay gën a ëppe njariñ. Weer yooyu nag, weer yooyu ñu tàbbi ci la bokk, muy Zul Qa'da. Ñu di ko tudde Zul Qa'da, weeru jekki. Ndax lan?
Boroom xam-xam yi nee ñu lu njëkk lislaam sax naar yi buñ masaan di xeex ak rayante, bu weer wi tàbbee kenn ku ne day toog këram, dootu génn këram, dootu génne ngànnaay, ndax wormaal ko ak waajal weer wi ci topp muy weeru aj. Kon muy weer wu Yàlla yàgga jox xiima, jox worma. Mu ràññi ko ay mbir yoo xam ne bokk na ca mooy weer wi njëkk ci weer yi yu ñu wormaal yi te toftaloo. Ñeenti weer lañ, benn bi daa beru, ñett yi ñoo toftaloo. Moom moo ci njëkk, mooy Zul Qa'da ak Zul Hijja ak Muharram. Weer wi ñu nekk ak weeru Tabaski bi ci topp ak weeru Muharram ba ci toppaat. Rajab moom mu beru. Bokk na ci li mu jagoo, benn la ci weeri aj yi nga xam ne Ibnu Abbas nee na radiyallahu anhuma, weeri aj yi mooy Shawwal, weeru kori ak weeru diggu Tabaski ak 10 fan yi njëkk Tabaski. Kon moom weer wi ci weer yi ñuy aj ponk bu Yàlla bu màgg boobu nga xam ne bokk na ci ponk yi lislaam yi ëpp solo, Yàlla sant ko jaam ñi, weer wi weerama. Kon weeru topp Yàlla la, weeru baax la. Bokk na ci ay ngëneel yim am, Yonent bi alayhi salaam umra na ay yoon ci ni ko ahlu siyar jàngale, waaye wax nañ ne mbooleem umra yim def yëpp yëpp ci weeru Zil Qa'da wi la ko def. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha nee na Yonent bi alayhi salaam mësta umra ci lu dul weeru Zul Qa'da. Te moom nag lu muy def lu ne Yàlla koy tànnal, te Yàlla la gën la koy tànnal. Kon mel na ne umra ci weeru Zul Qa'da bokk na ci li gën ci jaamu Yàlla yi, ndax umra yi Islam def yëpp ci weer wi la ko doon def. Moo tax borom xam sax am ci wax ne lii umra ci koor di màgg màgg màgg, li muy rëy rëy, am nañu jàpp ne umra ci weer wi moo gën a màgg, ndax moom la Yàlla tànnaloon ab yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokk na ci ay ngëneelam it lu yenn borom xam wax ne li Yàlla digoon yonent Yàlla Muusa deeleeg moom 30 fan te ginnaaw ba mu yokk ca 10, weeru Zul Qa'da wii la woon. Moom la beru di ko woor di jaamu Yàlla ba matee mu teg ca 10 fan njëkk ci weeru Tabaski, borom bi daal di wax ak moom. Kon loolu it bokk na ci liy jëmmal ne weeru tedd la wu màgg la woo xam ne yàgg nañ ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ne passé bi yiw la, su tàbbee jullit ñi war nañ ko gën a fonk, gën cee jaamu sunu borom, waaye gën cee moytu ay tereem. Ndax jamono ju baax ak béréb bu baax bokk na ci ay ngëneelam, loo fa def ci lu baax day yokku, waaye loo fa def ci safaan it day fulu. Kon jamono yi nu toll, aw yiw day fulu, waaye bakkaar yi day fulu. Te borom bi daa wax ne weer yooyu bu dikkee bu leen tooñ seen bopp. Kon nañu moytu tooñ suñu bopp. Tooñ suñu bopp nag mooy bàyyi ndigal Yàlla yi. Saa boo bàyyee loolu Yàlla digal ci lul ngànt tooñ nga, saa boo defee ak tere tooñ nga, ndax sa bopp rek nga tooñin, ndax yaa ci loroo. Yàlla moom ak màggam ak matam dara mënu ko manqué. Jaam ñi bu ñuy moy ñoom la mooy gi wàññi dara, bu ñuy topp ñoom la topp gi jëriñ dara. Kon nañu bàyyi xel lu ñu doon góorgóorlu ci topp Yàlla nañ ko yokk, waaye lu ñu doon góorgóorlu ci moytu nañ ko gën a yokk ci weer yi, ndax lu baax da ciy fulu, waaye safaan it da ciy fulu. Ni muy fuloo ci barab yu baax yi, nga xam ne tey ci barab yu tedd ya koo def aw ñaawteef day gën a màgg, gën a rëy boo ko defee ci beneen barab. Loolu it nañ ko bàyyi xel. Kon weer wii weer wu ñu yokki mbaax la, waaye weer wu ñu moytoo tooñ la. Tooñ yëpp yëpp lañ mat a moytu mbokk yi, waaye rawatina tooñ sunu mbokk, tooñ sunu mbokkum nit, tooñ sunu mbokkum nit. Tooñante gi bari na lool, te Yàlla yërmandeem yaatu na, waaye tooñ diggante nit ak jaam ak moroomu jaamam, borom bi da ciy maandu. Faaw nga fay ko, mbaa mu jéggal la fii ci àdduna, mbaa bu yemal xaamee faaw nga delloo ko li mu ko tooñ. Kon nañu moytu tooñ gi. Weer wi di weeru màgg, bokk na ci xew-xew yu bare bare yu ci xew. Abu Talib moom ñu xamoon, nga xam ne ñi gënoon a jàppale Yonent bi alayhi salaam ci la bokk, ci weer wii la noppalu woon. Bayatul Aqaba nga xam ne ca la lislaam tàmbalee tasaaroo, ca la gàddaay Yonent bi alayhi salaam sosoo, mu dem Madina taxawal fa lislaam, ci weer wii la amee woon. Xaswatu Bani Qurayza ginnaaw Xandaq ci weer wii la amee woon. Sulxul Xudaybiya nga xam ne mën nañoo wax ne ubbig lislaam ba lislaam dem fépp, jullit ñi am jàmm, ma nga sababoo ci yéwénoo googu, ci weeru Zul Qa'da wi la xewe woon. Ci la Yàlla yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam yebaloon Abu Musa ak Muaz ibn Jabal, yóbbu leen Yamanin ngir ñu wooteel fa lislaam, wooteel Yàlla ci taxawaay yu am solo. Kon weer wu rëy rëy, aj gi Yonent alayhi salaam ajoon, nga xam ne mooy genn aj gi mu aj ci fukkeelu at ca gàddaay ga it, ci weer wii 21 fan aw 26 fan Ci la jóge woon Madina, daal di wuti Makka, aj xajjatul widaa gu réy googu nga xam ne ca la leeral li mu jël mat ci ponk lislaam yi, leeral ci nu ñuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu mag googu. Kon weeru yërmaande la, weeru ay jaamu Yàlla la, weeru mbaax la. Nañ ko fonk, yokk ci suñu baax lu ñuy def te moytu ci ay moy. Bàyyi xel ñëpp ne suñu borom li mu wax ne jëf leen, yéen nit ñi jëf leen, Yàllaa ko yonentam danañ gis seen jëf, danañ gis seen jëf. Te it bis dana ñëw ñu xabaar leen jëf yëpp, kenn ku ne la nga yàlloo ci jëf yi ñu àtt la ko. Nañuy góorgóorlu ci def te di ko sellal, te xam ne jëf du sànku, jëf du sànku. Te bis a ngi ñëw boo xam ne mboolem waaye jëfoon danañ ko teg ci kanamam, ne ko sa jëf a ngi nii, lépp loo ci yàlloo danga ci jot. Wa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Yàlla na Yàlla boole dimbale.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.